Kan fi yor cër ak dogal ami dañ dañ ci diina tey ingumul moo fi kan mbër mi kenn tëggaaliwul ki mu doon moo fi kan mbër mi kenn tëggaaliwul ki mu doon moo fi kan xalifa man bayna samawat ki mu doon moo fi kan xalifa man baynal arde ki mu doon moo fi kan dondu Mawdo dondu Cheikh sogo dem moo fi kan góor ga ca barzaq tey jëflante ba tey moo fi kan ka ca barzaq tey jëflante ba tey moo fi kan fi yor cër ak dogal ami dañ dañ ci diina tey ingumul. Ana soppey Sëñ Babacar yi bu ñu sàggan, ana ñi bëgg Sëñ Babacar Si bu ñu sàggan, ana soppey Sëñ Babacar yi bu ñu sàggan, ana ñi bëgg Sëñ Babacar Si bu ñu sàggan, ana soppey Dabakh Malick yi bu ñu sàggan, ana soppey Mawlaaya Dabakh yi bu ñu sàggan, ana ñi bëgg Sëñ Babacar Si bu ñu sàggan, ana soppey Sëriñ Mansoor yi bu ñu sàggan, ngela yéen mbokki waa Pikine yi bu ñu sàggan,
Babacar.
Ana soppey Sëriñ Mansoor bu ñu sàggan, ana soppey Sëriñ Mansoor yi bu ñu sàggan, ana soppey Sëriñ Cheikh Tidiane yi bu ñu sàggan, ana soppey Sëriñ Cheikh Tidiane yi bu ñu sàggan, ana soppey Sëñ Abdou Aziz yi bu ñu sàggan, ana soppey Sëriñ Abdou bu ñu sàggan, ana soppey Sëñ Mbay Mansoor yi bu ñu sàggan, ana soppey Maodo Si Dabakh yi bu ñu sàggan, ana soppey Mansoor Jamil yi bu ñu sàggan, ana soppey Bay Sidi Jamil yi bu ñu sàggan, ana ñi bëgg Sëñ Babacar Si bu ñu sàggan, ana ñi bëgg Sëñ Babacar Si bu ñu sàggan, ambay ku ci sàggan ñu dem, ambay ku ci sàggan, ambay ku ci sàggan, ambay ku ci sàggan, guddi Yonent bi ku ci sàggan, ambay ku ci sàggan, guddi Yonent bi ku ci sàggan, ambay ku ci sàggan, guddi Yonent bi ku ci sàggan, ambay ku ci sàggan, bisu Sëñ Mansour ku ci sàggan, ambay ku ci sàggan, bisu Sëñ Mansour ku ci sàggan, ambay ku ci sàggan, bisu Sëñ Mansour ku ci sàggan, ku ci sàggan a sàggan a sàggan, ku ci sàggan a sàggan a sàggan, a ci jug la ñu màggal aba, a ci jug la ñu màggal, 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 a ci jug la ñu màggal. Cheikhul Xalifa moo jara màggal, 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 Cheikhul Xalifa moo jara màggal. Loxo yi waa baytul wilaayati mbay def jëmmam, mbay moo rango loxo, mbay moo rango loxo, mbay moo rango loxo, mbay moo rango, a mbay moo rango loxo, mbay moo rango. Cheikh ni ko bàkkul, Cheikh ni ko bàkkul, loxo ja kaw. Cheikh ni ko bàkkul, Cheikh ni ko bàkkul, Cheikh ni ko bàkkul, ni ko mbay koo di may, a mbay koo gantal, a mbay kumu di may, a mbay koo gantal. Mbay xawso um nga lambi ji, mbay moo ëpp suñu maam Xalifa, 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 moo ëpp. Loxo ñun nañu liggéeyal sey, loxo ñun nañu liggéeyal sey, aci ñun nañu liggéeyal sey, loxo ñun nañu liggéeyal sey, loxo ñun nañu liggéeyal sey. Ndax booy liggéeyal sey, bés booy faatu dangay nelaw a nelaw. Taalibi Cheikh buy faatu dafay nelaw a nelaw. Taalibi.
Cheikh buy faatu dafay nelaw nelaw. Taalibe Cheikh buy faatu dafay nelaw nelaw. Loxo yi, ana ñi bëgg Sëñ Babacar Sy, bu ñu sàggan. Mbay, ku ci sàggan, mbay nañu wayloo. Mbay ba mu jiitoo, mbay la ko jiital. Mbay dafa ànd ak, mbay dafa ànd ak loxo, mbay dafa ànd ak loxo ca kaw. Mbay dafa ànd ak góor gi, dafa ànd ak mbay, dafa ànd ak góor gi, dafa ànd ak mbay, dafa ànd ak góor gi, dafa ànd ak mbay, dafa ànd ak loxo ca kaw. Góor gi dafa ànd ak mbay suba jiitoo, mbay suba jiitoo, mbay suba jiitoo. Ñun bu nu jàqee, mbay bu nu tiitee, mbay ba ko woowee, mbay bu nu jàqee, mbay bu nu tiitee, mbay ba ko woowee, mbay bu nu jàqee mu yàlla ñoo ay unu tiitee, mbay ba ko woowee. Loxo, mbay bu nu jàqee mu jàll ñoo ay unu tiitee, mbay ba ko woowee. Njiggi mu sirat mbay jàll ñu ay si jeexe. Loxo, njiggi mu sirat mbay jàll ñu ay si jeexe. Loxo, njiggi mu sirat mbay jàll ñu ay si jeexe. Ëllëg njiggi mu sirat mbay jàll ñu ay si jeexe. Ëllëg ca Kawsara, fandal ñu Kawsara. Siñ maam ca Kawsara, nandal ñu Kawsara. Ëllëg ca Kawsara, fandal ñu Kawsara. Siñ maam bu naane wakaani gur gi bu naane. Ambay bu naane wakaani gur gi bu naane. Siñ maam bu naane wakaani gur gi bu naane. Góor gi la laqoon këni digul nan tiiti moo si kan. Ki la laqoon Ndakaaru ge bëgg xar moo si kan. Kon bu ñu sàggan ci Babacar, bu ñu sàggan, ay bu ñu sàggan, loxo ci mbay, bu ñu sàggan, ay bu ñu sàggan ci Waawan la, bu ñu sàggan, ay bu ñu sàggan, loxo ci mbay, bu ñu sàggan. Ku ko def Soora Dem bala, bu ñu sàggan. Ku ko def Cheikh Tidiane bala, bu ñu sàggan. Ku ko def Sëñ Abdou bala, bu ñu sàggan. Ku ko def Baye Jamil bala, bu ñu sàggan. Ndax nitu Yàlla akub sëriñ daa bokkul. Nitu Yàlla akub sëriñ daa bokkul. Hee, nitu Yàlla akub sëriñ daa bokkul. Nitu Yàlla akub sëriñ daa bokkul. Ay bu ñu sàggan, waaw wallaay bu ñu sàggan. Àndandoo bi, àndandoo bi, loxo yi, àndandoo bi, àndandoo bi, loxo yi, àndandoo bi, taqaloo bi. Yal na Yàlla xoole ñu mbay suñu ngëm. Seydi Mbay Si nii na tëral nañ ci jaar. Yal na Yàlla dolli sagal adaraam. Nan di ñaanal waa Yàlla dotti fay suturam. Nañ jibbo loxo yi, nañ jibbo fay na, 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 nañ jibbo. Buñ xuloo waaw xaju fi, buñ xuloo xaju fi, ni gise te waxtaan. Noonu ne noo fi ne, loxo yi, noonu ne noo fi ne, loxo yi, noonu ne noo fi ne, loxo yi, noonu ne noo fi ne. Ay ca joxante leen loxo, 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 yëkkati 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 leen loxo. Ñépp way na mbay ci meloom. Ala yawmu ko. Yawmu sulasa الشمس نحو تبردي.
Waaye ku sopp Seydil Hadji Malick defal ni màggal ko. Ñu ni Serigne Aline Gueye mu ni talaata la Seex Seydil Hadji Malick dem barzaq. Ne ku sos sa xalima ci daa bind te bindoo loolu, sa daa yàqu na, sa xalima sànku na.
وداعا كاتلالا ببرعة سمدي لقولة مع توصافيا بك إسمادي.
Ne waxuma Layla, waxuma Rabaay, waxuma Verteneen, ne waxuma Hind, bàyyil Salmaay ak Maftedi.
وما قول ليلى والرباب وفتنا، وما قول هندين بل هو سلمى وما ددي. ودع ذكر أيام سبا ولياليها. ودع عنك تذكر المعاني لخرادي، ولكن تفكر كيف رجعت سيدي لدى رودي والقدم آشل عنددي، ولكن تفكر كيف رجعت جيبذين حبيبين حليل الكل برين ومرشدي.
Ñu ni Serigne Aline Gueye mu ni kuy bind bindal ci Maodo mi nga xam ni nee na yonent bi mën na maa gën a gudd tànk, mën na maa gën a yaatule, waaye man Malick Fawad Wele fu mu teg basam dinaa fa teg sama bas te duma rax sunnaam benn yoon. Waaye xam ngeen ni Maodo raxu sunna si yonent bi de.
ولكن تفكر كيف رجعت مختفا بي سنة الهادي نبي محمد.
Ne kuy bind bindal ci Maodo mi nga xam ni waay waay ku soxorul iñaanul ni moo doon lu mbooti Cheikhuna Tijaani Chérif.
ولكن تفكر كيف رجعت وارثين أبا الفيل قطب الأولياء محمد.
Ne nees tuut ñu rom maag ñetti njaq bee ñu def ci ndoxum goowe, bee ñu def ci ndoxum déem, bee ñu bàyyi ko noonu. Ne may xuloog sangkat yi naan leen Seydil Hadji Malick mi ngeen bëgg a tuur ñetti njaq yi moo gën a fees géej, ndax géej mënta paase tooyal tefes, te Maodo li ci dënnam bi baaw na ba jël océan Atlantique tooyal Amérique, baaw na ba jël Méditerranée tooyal Europe, baaw na ba jël mer Rouge tooyal Arabie. Kon bu nangoo ñu koy sutti ñetti njaq yi, yàpp ak deret tax.
Wa min ajabin taxsin wa kulla qullatun wa fi sadriki min bahri adamu usbidi.
Ne nes tuut ñu jël Maodo teg ci jaag ji. Sëriñ Aline génnee maa nga jàpp ca bant ba di jooy naan ko muñ gi ci dënnu Seydil Hadj Malick bi buñ ko pesé woon ak montagne gën koo diis. Kon bu la dammul yow bant bi, yàpp ak deret tax.
Wa min ajabin hamlul aqilla bina aishi wa mahmul wa sabran wisanun bijalmadi.
Ne nes tuut ñu jël Maodo teg ci buntu jàkka ji. Serigne Babacar Sy ne ñëpp def ni ñu màggal ko, ànd ak Cheikh Hadji Mansour Sy Malick ak Cheikh Hadji Abdoul Aziz borom 40 ans zéro faute. Serigne Babacar ni mam waxu jësi Ahmadou la jur, moo Ousmane mi jur Maodo ñoo bokk ndey ak baay, kon julleel Maodo. Ne ñu jullee Maodo wàqi ba mu xóot def ci bàmmeel. Serigne Aliou génnee ma dem dem samay tànk laxasoo, ma ni bàmmeel bàyyi Cheikh Hadji Mansour la ngay soppi Serigne Mansour tey waay.
Fa waajaban min ahsani durri qulta ضريق أبي المنصور معياس مكمني تعيب وعنا وفينا توجه.
Ay boo ko gàccoon.
ترى سدفا في يتيم زبرجدي سليمان أمرين.
Waaye def leen ni ñu màggal maami Seydi Jamil.
موسوي بنجدة.
Def leen ni ñu màggal maami Serigne Mansour borom daara yi.
حلل دنين.
Def leen ni ñu màggal maami Serigne Cheikh Tidiane Sy Maktoum xalif général bi.
سنيون لمحمد.
Def leen ni ñu màggal maami Serigne Abdoul Aziz, maami Serigne Mbaye Mansour ak maami Serigne Maodo Sy Malick. Ne Maodo musta lekk yàpp, musta naanum soow. Ñu laaj ko lan moo tax, mu ni xaraamul, waaye nag bi wala gàtt bi laa xamul ndax mus naa ruur toolu jàmburam déet, àq ja di ko topp moo tax ma bàyyi ko fa. Moo tax suñu maam Abdou nee na Serigne Abdou bu musaane dem jeg saaw ne ndeysaan bu musaan bay ba pare ne Seydil Hadji Malick day wax gerte gi bu leen koy bàcc di ko def ci saaku yi, di leen ko witt par doom di ko def ci saaku yi, ndax Maodo nee ne gerte boo ko bàccee loo farlu farlu boo ko defee ci saaku bant wala xeer mën na ca àndaale. Seydil Hadji Malick ne bant boobu xeer bi buñ ko peese waale ba jaay ko furut la xajowul ak moom ci bàmmeel. Moo tax tahir lanaa min danasil xaraami wa shibhatil mujibatil malaami.
Mawdoy damun xaalisun laa yaqdiru alxamla darratan min addaymi awnun lil ahibaa xusaani laqad naama
Moo tax jub li muy jafe-jafe, jub jubal ñi nga àndal moo ko gën a jafe. Waaye tooñ li muy garaaw garaaw, tooñ ba pare di yoonal tooñ naa man mii maa nekk ci dëgg moo ko gën a garaaw. Nee na sànku li muy garaaw garaaw, sànku ba pare sànk ñi nga àndal moo ko gën a garaaw. Waaye Sidi Hadji Malick deful loolu de, danoo woo ñun ñëpp wuy si ko, wanuñu boppam, mu wan nu Yàlla. Moo tax ba ne ko Maodo doo bàkku, mu ni déet, def leen ndànk, bàkku teel na, ndax jóge ca làmb jay bàkku moo gën a wóor dem ca làmb jay bàkku. Waaye yéen taalibe yi, ma dalal seen xel, bu yomal xiyaamee, bu Seyduna Muhammad ne tëll, bu woowee Aboubacar, woo Omar, woo Ousmane, woo Ali, ne man Seydi Hadji Malick, bàyyi Serigne Babacar Sy Dabakh Malick, Malick juróomeel, fajar timis jàkkay jëfe, fajar timis hadratu juma Allah, hadratu juma samedi dimanche, loxo yi Sénégal, loxo ma lu ko moy, loxo yi salatul fatiha, loxo yi salatul fatiha, loxo yi la mu saf, loxo yi ku mus leen leeru mamas
li aswaati fi kulli yawmin wa laylatin dawiyun ladaya kulli zawaya wa masjidi. Ida nahnu ji'na nahwa min ta'allumin wajadnahu sahlan layyinan lam yushaddidi. Kon wa man li bi udtaadin yurabbi muridahu bila xalwatin bal himmatin misla Ahmadi. Kon wa man li bi ixraaji alxaqaayiqi naasi'an, wa man li bi tadraasi alkitaabi wa musnade, wa man li bi badli alfiqhi wannaxwi mantiqin bayaanin maani badiin bi mus'ide, wa man li bi warshin bal junayde wala share, wa man li bi adabin wa darbin muaddadin, wa man li bi najmin fi nujumi wa musilin. Ku sopp Seydil Hadji Malick jógal taxaw usolan naan ko Seydil Hadji Malick yaa ma sol arodan, naan ko njool faama yaa ma sol siiratal badri miqwade wa man li tasarrufu mawlana al imami kama yura.
E ku def ni Yàlla nga gis ak Seydi Hadji Malick.
Bi mustawayatin hadihi ramzu qali fa lirruhi nuuru ma.
Nañ doon ubbee mu di Ustaas Buso ubbil ñu waxtaan wi ak alxuraan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم، يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
Ah, dina sotti. Assalaamu aleykum. Sëriñ Cheikh Ahmed, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la masawu it coono ci yoon wi nga xam ne yaa ngi jànkoonte ak moom ca ba léegi. Ñuy yëkkati nuyu boobu di ko teg ci sa loxo, nga tegal ñu ko ci loxo Seydi Abdou Aziz Al Ibn, mu tegal ñu ko ci loxo xalif général des Tidianes, Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Yal na Yàlla wéral seeni cër, yal na leen Yàlla yàggal ci suñu kanam, te di jaay Seydina Muhammad, barke seen baay, seen maam. Bu ko defee, li nga xam ne temps mayeetu ko, mu di ñiñ fi waroon a sant ñépp ci wàllu li ñu def ci gàmmu gii, bot mbooloo mi ni ñu teewe, décoration yi ak li fi teew lépp ci wàllu matériel ak ni mu demee. Am na bonne volonté ya nga xam ne ñoom ñoo def lépp lu mu mën a doon seen kéemtalaay kànta. Ñooñu nag dinañ ci jukki ay nit. Su ko defee, sëriñ bi santal ñu leen, ndax kuy def te Yàlla tax, ngir jëmm ji nga xam ne mooy jëmm Seydi Mouhamadou Mansour, nekkoon kenn ci Sénégal, ba mu fi jógee ba léegi ñu ngi koy jooy. Lañ koy jooyee mooy kenn wéttal la woon, ndimbal la woon, wërsëg la woon, barke la woon, xam-xam la woon. Loolu lépp nag nekk lu ñu xaw a tumaranke. Loola lañ koy jooyee ba bés nii ki tey.
Bu ko defee, ñu ngi nuyu président de la République. Waaw, mais ñu ngi nuyu président de la République ak soxnaam. Bés bi lépp lu ñu mën def nañu ko ci. Di nuyu premier ministre. Wax dëgg ak Yàlla, lépp lu ma mën ci wàllu sécurité def na ko. Ca ngoon ba léegi ñu ngi ak alkaati yi, ñuy nekk ci circulation bi, nekk ci kër gi, xaan yi nga xam ne fu nekk nit mën na fay jóge yàq. Alhamdulilah, ba ñu ngi ci jàmm. Ñu ngi sant ministre de l'Intérieur. Ñu ngi sant it préfet Géej Diouf. Géej gu fi, mais Yàlla dogal na ci ñim fi fekk di adjoint bi nekkoon na fi, fekke woon na gàmmu daaw. Fañ jaaroon ak moom, lépp la ko wax, bàyyiwu ci lenn. Lépp lu mu xam, lépp lu mu mën, def na ko ci gàmmu gi. Ñu nga santal ñu ko sëriñ. Ñu ngi sant maire de la ville de Pikine, muy Abdoulaye Timbo. Léegi la fi jóge, moo adjoint, ñaari adjoint. Di nuyu itam Isaaxa Diop, moom dafa di maire, yemu ca kese, ne ci bés bii di bésu sama papa, lu ma mën danaa ko ci def. De barki démb ba léegi noppaluwul, mu ngi ñuy ak lumière bi fu mu toll, lan moo fi manqué, wax leen ñu ba alhamdulilah, léegi la fi jóge. Sëriñ bi, nga santal ñu leen, ñu sant, nga santal ñu ko, gërëmal ñu ko. Service centraux yi nekk fii fépp def nañu seen kéemtalaay kàntan ñoom itam, moo di police, di pompier, di santé, di service d'hygiène. Jeudi lañ fi ñëw, kër gu nekk dugg nañ fa, nañ ko désinfecté kër yi, def nañu ko. Mairie bi aussi yónnee na fi ay citerne, ñu dugg ci kër yëpp, vider fosse yi. Loola ndimbalu pèlerin yi la. Su ko defee nañ leen sant, gërëm gërëm leen. Lii nag da di ngërmaande gu jóge ci sa bopp, dellu ci sa bopp. Mu di Cheikh Ahmed Tidiane Sy mii toog, Mansour ak i rakkam, mënoon nañoo féete cëru kilifteef, defuñu ko. Lépp loo xam ne mën nañu ko ci wàllu matériel, ci wàllu relation, ci wàllu di ñu xelal, du nii, nii la jaare leen nii, defe leen nii, ba bés bi réussir. Nii la dëkk ak ñun. Wax dëgg ak Yàlla, sëriñ Cheikh Seydi Ahmed, bëgg nañ nga santal ñu suñu sëriñ bii di sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Nit mën na te bañ a def, moom nag mën na, def na, deflu na itam. Ñu di ko sant, di ko gërëm. Ñu ngi sant kenn ci Seydi Mouhamadou Mansour, di suñu kilifa, di suñu njiit. Ah, wax dëgg ak Yàlla, néew ma bu nekkul nag moom de, mais bu doy na waar daal. Kooka moo di kan? El Hadj Dame Diop Mansour. Wax dëgg ak Yàlla, seetaan ñu ci benn benn yoon ci lépp loo xam ne nag bés bi aajowoo nag, def na ca lépp lu mu mën. Topp ñu nag ak téléphone, fu ngeen toll, lan moo manqué, ñuy rendre compte, muy def. Sëriñ bi, nga santal ñu ko, gërëmal ñu ko. Mag la, mënoon naa ne mag laa toog fële, mais deful loolu. Dafa ñëw ànd ak njabootam, nekk ci bés bi ba ñu am résultat bi. Yal na ko Yàlla fay. Ñu ngi sant itam Beydi Gay.
Moom itam jàmbaar la ci xare bi. Mor Seck, ah, dégg nañu naan ko Mor Seck yombale, mais Mor la baat boobu nag man mën naa ci bañ a àgg. Suñu Mor Seck la, attention, suñu Mor Seck la, Mor Seckum Serigne Mansour la, Mor Seckum Serigne Cheikh la. Dafa ñëw ak na mu ñëwee, Serigne Cheikh ne ko déet, dem dellul nga indi. Mu dem nam ko ko waxe woon noonu la ko defee, bo ndox mi ñu yendoo naan moo ko def ci camion indi ko ñuy ravitaay ñi yëpp. Kon nag kooka yéene la def. Sëriñ bi nga santal ñu ko, gërëmal ñu ko. Adja Xarjata Njaay, cité Sëriñ Mansour, jigéen la, wante nag néew rek jigéen laa toog di xole. Fépp fu góor ñi taxaw dafa taxaw, lépp lu mu mën def nag. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. El Hadj Birahim Sarr, cité Serigne Mansour, mooy borom kër gi janoog si kër Serigne Mansour. Tukki na, wante ba muy dem dafa battal, yëkkati la nga xam ne alhamdulilah, teg ko fi ne sama participation ngi nii. Kooka sëriñ bi nga santal ñu ko moom itam, ndax nit mën na te def deful. Di sant itam daayira cité 3, ka ko jiite de Adja Mbooja Diop. Mbooja Diop, yaakaar naa ne nopp yi fi teew tàmm nañu dégg tur woowu, tàmm nañu dégg jëfam ci bés bi. Sëriñ bi ñu di la yëgal ne rek na mu doon def, def na ko. El Hadji Jibril Mbub ñëw na moom itam, na mu doon def, def na ko. Pape Sog, Pape Sog njaboot la ci kër gi, taalibe la ci kër gi, fa mu toll ci kër gi itam sori na ci moom. Ba ko sëriñ bi ne demal nga defal ma nangam ji, ca suba sa ba ñuy laata xalaat naan lii dina amal ca la dëkk sippi. Loola taalibe bu am pas-pas, taalibe bu am yéene moom moo koy def. Sab sëriñ jox la digal nga wëlbati ko jëfe ko ci saasi, nga war yombal ci jamono ji ñu toll. Su ko defee nga santal ñu ko, gërëmal ñu ko. El Hadji Modou Khoule, na mu doon def ca nag ya, ca leneen ak leneen ak leneen, lépp defati na. Ñu di ko sant, di ko gërëm. Di sant itam Adja Rokhaya Diouf, responsable politique bokk ci parti boobu ñuy wax APR, di parti président de la République. Moom it na mu doon def, def na ko. Nga santal ñu ko, gërëmal ñu ko, jàppale nañu fu jàppale yem. El Hadji Modou Mboup, El Hadji Modou Mboup moom it na mu doon def, def na ko. Ci bés bi la bokk, xam na ko, moo tax ñebluwu ca dara, la mën lépp def na ko fi. El Hadji Moustapha Diop moom it participation alhamdulilah nekk na participation bu substantielle. El Hadji Sara Jemme, daaw ak daaw jéeg ak daawaati jéeg ñu ngi ko fi sant di ko gërëm. Yàlla dogal ren itam ñu ngi ko fi gërëm. Yal na Yàlla yokk mën-mënam te Seydina Muhammad. El Hadji Abdoulaye Diop, commissaire. Ah, commissaire gi dañ koy teg fële, mais taalibe gi pas-pasam, détermination bi mu am ci kër gi, wax dëgg ak Yàlla, ku tàmm commandé mën ngaa yem ci commandement, mais nag commandement bu ànd ak yéene mooy li mu def. Depuis barki démb ba léegi ñu ngi yeb di yebbi di yeb di yebbi. Su sécurité bi amee, Yàlla moom la. Ñu ngi koy sant di ko gërëm comme niñ ko doon defee ci at ya ko wér, at ya passé. Yàlla na ko Yàlla fay. Daayiratu Kiram, daayiratu Ahmadiya, Di magi daayira yi yépp, ñoom it ñu ngi fi teew ngir bés bi. Seen yëf la, yéen a ko moom. Ah, ndax it yéen ay kilifay daayira yi, la ngeen ca mën def ngeen ko. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, di gërëm fédération yi nga xam ne bokkuñu Dakar te ñëw def si, ak fédération Dakar yi, coordination yi, daayira yi. Gis nañ seen yéene ci bés bi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. El Hadji Idi Ba, ah, Idi Ba, yaakaar naa ne ñëpp xam nañ kan mooy Idi Ba. Idi Ba daal ina yem ci Idi Ba rek, la mu doon def defati na ko. Yal na ko Yàlla fay. Moyen yam koy defee moom moo ko xam, mais yal na ko ko Yàlla fulandil ba mu mën a lu double li nga xam ne moo koy def. El Hadji Douze Issa Niass ca Grand Dakar, participation agsi na. Ah, chaque année wax dëgg ak Yàlla daf koy yónnee. Pape Ndong mooy maire Pikine Ouest, moom it participation ñëw na, sànq la fi jóge. Su ko defee ñi participer ñëpp mënuñ leen a tudd, mais na nga xam ne ñi ñu tudd ak ñi ñu tuddul ñëpp, yéene bi benn la. Yal na leen Yàlla fay. El Hadji Mandiaye Kébé mu nga dëkk Fass Kan, mais nag ci kër gi la, kër gi kërama, xam na ne bés bi bésama, lam ca doon def def na ko boo def loo raw suñu njot. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant di ko gërëm. Wax dafa metti te boo ko teeluwul mu da nga cay fattu. Su ko defee ñu dégge ko noonu, xam ke ne ku ñëw gis nañu, ku ñëw dégg nañ la, ku def gis dégg xam nañu ko. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wante cant ga nag dañ koy yëkkati teg ko ci loxo sëriñ bi. Moom moo yeyoo mën a sant mbooloom, moo yeyoo sant ay taalibeem. Ñun waa Bamba wax na dëgg. Oustaz Bamba Fall waruñu ko woon fàtte nag, fàtte wuñu ko sax, ci bëti la rek. Bamba Diop Géey Géey Géey, waaw, waruñu ko woon a fàtte, ndax it miin nañ ko ci kër gi, lañ ko fa miine itam mooy dafa dëkk ci kër gi, di def ci kër gi. Bés bii di bésam mu def ci kéemte lay kàntanam ci sama kanam, kenn waxuma. Kon kooka su ma ko tuddul xelay fattu rek kese, mais nañ ñu jéggal rek ca loola. Su ko defee yëf yi guddi na bu pare, nañu yëkkati kàddu gi delloo ko kilifa yi, njaboot gaa ngi dégluwuñu kenn, yéen dong la ñu déglu. Wasalaam, ngeen baal ñu àq.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi arsala rasulahu bilhuda wa adharahu ala ddini kulli, wasalaatu wassalaamu ala sayyidina alhabibi shafii wa ala alihi wa sahbihi wattabiin wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Xam naa lu mënul ñàkk, waaye bu sëriñ bi toogee rek suñu wayjur la. Ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci turu njabootu Seydi El Hadji Malick yépp ci biir tànt bi, di nuyu suñu sëriñ, suñu soppe, suñu wayjur, sëriñ Sidi Ahmed Sy bu suñu maam Alxaaji Abdul Aziz Sy. Di ko nuyu, di ko dalal jàmm, di jaarale suñu nuyoo ci moom, mu jotal ñu ko ki nga xam ni moom la Yàlla dogal muy borom gàmm gi, di suñu baay, di suñu xarit, di suñu soppe, muy sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin.
Su ko jotee mu jotal ñu ko ki nga xam ne tey moom la Yàlla dogal muy boroom kër gi, di xalif général, di suñu turandoo Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Di nuyu bokk yi fi daje yépp, ci góor ak ci jigéen, ci ndaw ak ci mag. Nuyu ki nga xam ni fa tabarakallahu Yàlla dogal na tey jëmmam moom la ñuy xoolee jëmmi président, ndax mooy maire bi, muy Sëriñ Issa Diop. Ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu njabootu Seydil Hadj Malick yi nga xam ni ka ca jiitu di Alxaaji Mor Mbay ak sëñ Babacar ak njaboot gu tedd gi topp ci seen ginnaaw. Nuyu nag ay yi fi daje yépp, nuyu muqaddam yi, nuyu dawaayir yépp, nuyu suñu jigéenu bopp Amira Mansour, soxna Umu Kulsum, di ko jox wàccuwaayam. Di leen ziyaara bu baax, di ñaan ngeen nangu ñu suñu ziyaar, di ñaan Yàlla muy nangu, Yàlla ñu Yàlla boole nangul. Fa tabarakallahu, di nuyu nag magum daara muy Alxaaji Dam Jóob. Di sant Yàlla nag ci daje bi ñu Yàlla may ñu bokkaat ko ak yéen, muy daje yu di daje pas-pas, di daje cofeel, waaye muy daje matal kóllëre. Di sant nag jullit Yàlla yépp, mën naa bañ a wax sax ni tijaan yi, mais képp kuy jullit rek ñu ngi lay jotal ngërëm ak cant. Li tax ñu leen di sant mooy yëg nañu ni waxuma sax jigéen ñi nga xam ni ñoo sosoon gàmmu gi, ndax cosaanu gàmmu gi Yàlla dafa dogal Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour am kër fii ci Pikine, te daan na wax ni bul bëgg dëkk ba dëkk fa, waaye na la dëkk ba bëgg nga dëkk fa. Bi mu ñëwee dëkk fii ci Pikine, jigéen ñi Yàlla may leen gis-gis, seeni boroom kër yépp a ngi fi, waaye taxagul woon ñu jóg. Ku nekk ak la la itteel, ñoom seen itte yépp mooy deretu Seydi El Hadj Malick bi Yàlla indi fii ci ñun. Loolu ngëneel mënul ëpp lool. Kon lañu war ñun mooy ni ñu yëg ni daañu def loo xam ni wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis, lu ñuy sant Yàlla la ci kii nga xam ni Yàlla moo ñu ko jagleel, muy deretu Seydi El Hadj Malick. Ñoom ñu gis ci gis-gis bu sore yu seen boroom kër gisul woon. Ñu ni kër gi tey dañ koy ngénte, béggu ci, sant ci Yàlla, di ko def, di ko def, sëriñ bi di leen ci nattu, ñu di ko def ba yëg ni mbir mi ëpp na di ko yemale ci kër. Ñu di ko tànt, sëriñ bi di fi yebal ñam fa yebal, ba Yàlla dogal mu tegu ci loxo suñu wajur sëriñ Abdul Aziz Al Amin. Mës ci dellu ginnaaw, li ko ci war yépp mu taxaw ba mu mat. Su amee semaine, sëriñ bi ñëw ndokkeel. Waaye fa tabarakallahu, ni mu war a mel yépp mu mel ko, ba Yàlla dogal li mu dogal, sëriñ bi dëdduñu tey, waaye mu mel ni jógu fi ndax yéen. Kenn ku nekk wane nga sa cofeel, wane nga sa pas-pas, wane nga fonk xalifa bi, waaye wane nga sopp go sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, Yàlla mi dara tëwul, su waajur wi nag, ku jur yërëm, ku jënd sakkanal. Ku nekk xam na ni tey sëñ Abdou, cofeelam ci Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, cofeelam ci njaboot gi, buñ ko bàyyi woon muy raam di ñëwit, dina jar mu mën a ñëw fii teew. Waaye ñu ñaan ko ni ko: "Papa, yow suñu bàyyi nga, suñu xarit nga, man maa la fay nekkal, maa lay garanti, koo yebal doy nañu."
Yàlla baaxe ñu ki ñu gënal muy sëñ Sidi Ahmed ñëw fi daaw, mu yebalaat ko ren. Kon ñu ubbil ko, wan ko ni ko si ñëw nga ci sa njaboot, fekk nga fi sa bopp, ñi fi nekk ñépp say soppe lañu. Ñu ngi lay dalal jàmm, di la ñaanal Yàlla nii nga ko ubbee ren, ubbee ko daaw, yal na Yàlla may la nga gàmmuwaat ko 100 at ñu bokk ak yow. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Mënul woon ñàkk rek ñu yëkkati kàddu. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والقائل أيضا: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد إمام المتقين وآله وصحبه الذين آووه ونصروه وآزروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi ubbi ko turu Yàlla subhanahu wa taala, dellu di bàkk Yàlla, di ko kañ, te di yëkkatiwaat ay cant jëme ci moom, ndax lépp moom la. Wax naa ñun ci Alquran: la in shakartum la azidannakum. Ànd ak loolu yépp, suñu Borom subhanahu wa taala fonk gu mu fonk ak ñeewant gu mu am ak yërmande ju mu am ak cofeel gu mu am ci lépp lu mu bind, rawatina doomu aadama, waaye rawatina ummatu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na jaam bi daal li ko war sax ci cant fu mu toll, ndax sant Yàlla bokk na ci xeetu ibaadaat, xeetu jaamu yi gën a mag, feek mi ngi tegu ci teguwaayam. Yàlla njëkk a wéet sant boppam, waaye wuutu ci cant googu lépp lu mu bind, lu nëbbu ak lu feeñ, lu ñu xam ak lu suñu xam-xam léemul. Ñaari kuréel nag ñoo fi nekk. Ñaari kuréel yi ma tudd, bu njëkk ba moo ñu itteel, ku ñuy jeex Yàlla nañ ca fekk, te mooy ñi gëm Yàlla ba noppi nangul ko. Jataay bii tey, képp ku fi teew, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw, gëm nga Yàlla, nangul nga ko. Waaye ci maandu teem Ci coobareem. Am na kuréel boo xamante ni gëm nañu Yàlla waaye nanguluñ ko. Ku gëmul Yàlla amul. Nit a xaw a doy waar rek, nit a lëndëm, bari ay feem, waaye léeg-léeg nga ni tekk tekkaaral, xam ni binduloo sa bopp, am na ku la bind, moom la, te mooy Yàlla. Lu tax kuréelu ñaareel bi nanguluñu Yàlla? Ku nangulul Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doo nangul Yàlla. Kon kuréel bu njëkk bi naam ñu ngi ci, Yàlla nañ ci Yàlla doole saxal. Di julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dollee boole ci xeetam, boole ñu ci soppeem, te Yàlla nañu Yàlla baaxe wërsëgale ñu. Am na lenn ci jaam ñi ñoo xamante ni Seyduna Muhammad moo leen soppal boppam. Yàlla nañu Yàlla boole ci kuréel boobu. Di ñaan Yàlla fekk àddunaa ngi lalu doon àdduna ba keroog Yàlla di wal buft, Yàlla bu Yàlla dañ di dotti ay niiri leer, ay niiri ngërëm, njëggal, yërmande ci mbooleem koo xamante ni fa tabaarakallahu Yàlla xar na sa xol dugal ci leeru laa ilaha illa allah sayyiduna Muhammadun Rasulullah. Waaye ñu jiital ca tamit saxaaba yu tedd ya nga xamante ni nekkoon nañu ànd ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko wettali, di ko jàppale ci liggéeyam ba mu soob Yàlla, Yàlla jële leen fi. Mbokk yi, kàddu gi du gudd. Li Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ubbeeg ñun léegi, xaw ma dégg nañu walla déet, déglu nañ ko, waaye ndax dégg nañu kàddoom walla déet? Am naa yaakaar ni déglu nañ ko, dégg nañ ko. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ca ñamu wax ci Alquran, alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna axsana. Mbokk yi, Yàlla buur bu baax la. Bi ma toogee léegi ci biir, sama xel yépp ak sama xol naam masul dañ ci Sëriñ Mouhamadul Mansour, waaye daf ci gën a jeex. Gannaaw Yàlla, lii lépp moom la, liggéeyam la. Te lii as tuut la ci liggéeyam. Moo tax kuy nekk, ku fiy ne, nekkalal Yàlla, kuy def, defalal Yàlla. Waaw, Yàlla daal ku ko lebal, fa tabarakallahu, mu fay la lu ko jar. Ñu ngi ñaan Yàlla ci barke ndawam di soppeem di Seyduna Muhammad mi nga radiyallahu anhu, bu wootee lu mel nii, boppam taxul, yonent bi la ko wooteel. Yonent bi ku ko wooteel, Yàlla nga wooteel. Te nag wooteeb Yàlla ak wooteeb yonent bi, kenn amul droit bañ a wuy ji. Yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli iza daakum lima yuxyikum, ba aaya ba jeex. Sallallahu alayhi wa sallam, cëram dafa rëy ba nga xamante ni yow en tant que jullit, bu ñu noddoon liqaam, nga def takbiratul ihram, gannaaw yéene ne allahu akbar, yonent bi ne la diw, Yàlla nee na da nga war a bàyyi julli gi wuy ji yonent bi. Kooku kon cëram, macha allah. Ci Woote lii nag di way jur ci ñun, di sëriñ ci ñun, di soppe ci ñun, di lépp ci ñun. Wax naa léegi ci biir ne Cheikh Mouhamadul Mansour radiyallahu anhu ameelul kenn, waaye ku mu doon ci ñun, ci ñun ameel nga ko. Ndax dundin bu mu dund ak yow ak jëflante bu mu jëflante ak yow, ci nga xam nga ñàkk a xam, ci nga xam wala nga réere. Fa tabaarakallah, yal nañ ko Yàlla fayal, yal na Yàlla dolli ay leeram, yal nañu Yàlla dollee taas ci barkeem. Naaguwuñu, doguwuñu, waaye ñu ngi ciy am yaakaar. Xamuleen ni am na ci jaami Yàlla yi ñoo xamante ni naam am nañu cër yu rëy bi ñu nekkee ci àdduna ak seen jëmm yu tedd yi, waaye seen mayu boroom ci ñu me am na ci ñoo xamante ni seen may gi leen Yàlla may, keroog bi ñu ne diw de wàcc na liggéey, ñu sang sang, jullee, ñaan, denc, keroog la Yàlla ubbiwaat yeneeni page yi maratib ci ay grade, ci ay cër, ña ngay wéy di dem rek. Ku xam seen dayoo, kenn xamu ko ku dul Yàlla. Yàlla boole na ko ci ñooñu, fa tabaarakallah. Kon ci ndigalu suñu kilifa, di suñu sëriñ, di suñu soppe, di suñu lépp, man duma ni suñu mag, ñoom ay wayjur lañu ci ñun. Al axul kabir bi manzilati ab ci wàll yépp nag, di Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin ak mbooleem njabootu seen maam Cheikh Al Hadji Malick, mu wuutu ci ay rakkam ak njaboot gi yépp, waaye wuutu ci, ànd ak njaboot gi, wuutu ci alxalifatul aam li tariqati tijaniya, Sayid Cheikh Ahmad Tijani Sy Al Maktoum bu Sëriñ Babacar Sy bu Cheikh Al Hadji Malick, nekk tey xalifa Sëriñ Babacar, nekk tey xalifa Cheikh Al Hadji Malick, nekk tey xalifa Cheikhuna Tijaani, nekk tey xalifa Seydina Muhammad, nekk xalifatullahi fi ard. Waxuñu ko pour lu leen neex, waaye Olof nee na la mu saf lan la ca teg. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Ñëw ci ndigalu Sëriñ Abdul Aziz, fekk si sama sëriñ bu baax bi toog ci sama wet, di Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Mouhamadinil Mansour. Dama koy faral di wax léeg-léeg, wala ma di ko jëwee, ne ko wallahi, bu dul woon li la Cheikh Al Hadji Malick jur, bu dul woon li la Sëriñ Babacar Sy jur, bu dul woon li la Sëriñ Mansour jur, kaar kaar kaar, summiku naa jox la sama lépp ndax sa jikko. Li ma wax, wallahu shahidun ala ma aqul, du taggante, dontale nay tagg sax, waaye te Yàlla tax. Du lu ñuy làmbutu wala lu ñuy dajjutu, déedéet, lu ñu xam la ci xam-xam bu wér a wér. Fa tabaarakallah. Kon Serigne Cheikh, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaara, ñu ngi lay ndokkeel, te ziyaara bi ziyaaratal istimdaadi wa tabarruk, di feddliwaat cofeel, di feddli lépp, di la ñaan nga nangul ñu ko. Di la indil nuyoo Sa wayjur, sa sëriñ, sa soppe, Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin. Maa ngi lay wax léegi ne la teewe naa ba tàyyi ci wetam, ci mbaaxam. Ñoom kilifa yi dañu baax, mu def ay seede yu rafet yu mat jëme ko ci sa jëmm ju tedd ji, te booba teewuloo fi, te tey moo ci mujj. Te fu mu seedee ba pare ay ñaan la ciy toftal. Kon seede yooyu ak ñaan yooyu yépp si Yàlla ko Yàlla nangu, def ko muy gudd fan, def ko muy wér ak wérle, dund ak dundule, mucc ak muccule, te yàgg fi lool, ba lépp loo xamante ni Sëriñ Mouhamadul Mansour bokkoon na ci ay naalam, nga mottuli ko ci sa sago gannaaw dund ak wér ak fekke ak tal. Ndax képp kuy dem di nga fi bàyyi ay naal, waaye am naa yaakaar bu wér ne ku mel ne Sëriñ Mansour, lépp loo xamante ni lu ko boroomam programme loon la, am lum ko ca sant, jooxe na lépp, def na lépp ci defin wu rafet wu sell, fa tabarakallah. Di nuyu bu baax sama sëriñ Amira Soxna Umu Kulsum, di ko ziyaara moom itam. Li ma wax ci sëriñ Cheikh rek moom lay wax ci ñoom, ndax dama naan ñoom kaar-kaar bete bete lañu ci kër gi. Kan moo meññi Sëriñ Mouhamadul Mansour? Ku ko jur? Sëriñ Babacar. Soxna Faat Si, ku ko jur? Sëriñ Babacar ak Alxaaji Mansour, ku leen jur? Waaw, kon ñoom suñuy sang lañu, macha Allah. Ñu bég ci lool na. Di nuyu bu baax, fa tabarakallahu, Alxaaji Mor Mbay, di ko ziyaara moom itam. Waaye di nuyu bu baax a baax Sëriñ Babacar Sy, di ko ziyaara, Sëriñ Xasan Si, di ko ziyaara, fa tabarakallahu, di leen ndokkeel bu baax a baax ci xew-xew bi. Di nuyu mbooleem aimma yi fi teew, sawaan aimmatal jawaamii awil masajidi, bàyyiwuñu kenn, di leen jox seen wàccuwaay ak seen cër. Di nuyu al asatizatu wal muallimin, di leen ndokkeel, di leen jox seen cër. Di nuyu mbooleem muqaddam yi fi teew, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ndokkeel bu baax a baax. Di nuyu, fa tabarakallahu, mbooleem doomi daara, doomi soxna yi fi teew. Defe naa ni jataayu Cheikh Mouhamadul Mansour moom, borom daara yi am nañ fa solo. Mas naa dégg ci way juram Alxaaji Abdul Aziz Dabakh, ca kër gu mag, ca néeg gëm, bés mu am lu ma yónni waxtu yoor yoor ci Sëriñ Mansour, ne ma boo wëlbatikoo tamit da nga aw ci Sëriñ Abdul Aziz nga waxal ma ko lii. Xaaji Moor, Yàlla dogal ma génn di romb zawiya Cheikh Al Xaaji Malick. Dañuy ay bokk di njaboot, moo tax ma di leen nettali lii. Romb lenn ci ay jaam Yàlla, ay mag a ngi ci, ñu ngi toog, am ku ma ci woo, ma ñëw rek mu jël loxoom dugal sama poos, ne ma jox ma ci, jox ma ci addiya ji. Ma ni ko addiya, sëriñ la ñuy jox addiya, man duma sëriñ, man as ndongo laa rek, ci daara ji laa nekk ba léegi. Diw mu ne ma waaw, foo ana góor gi jóg na? Ma ni ko yàgg na, danga may laaj ndax ubbi na walla déet. Ma ni ko tëjul de. Mu ne ma waaw, foo jëm nii? Ma ni ko déet, sama papa daf ma yónni ci Sëriñ Mansour ak Sëriñ Abdou. Mu ne ma sëggal ma wax la, yéen daal lii ngeen fi nekk, nekk ay mukallaf, nekk magi jëmm, ñu di leen yónni ngeen di dem ak a ñëw rek, fàggu leen seen àdduna, wax a wax ba géex. Ma ni ko jërëjëf.
Dem ci Serigne Mansour, këram maa ngi ko fekk, téere yaa ngi ko wër, moom dong ak boromam. Nuyu ko, ziyaara ko. Ana góor ga, an sama papa? Mu wax ko yónnent bi. Mu ne ma waaw, baax na, bëgg naa woolu léegi sax Abdoul Aziz, ñu ànd ñëw fa. Ne ko ñu ngi ci yoon wi, ñu ngi ñëw. Waaye si Ahmed si mu ne ma am na ñoo xamante ni jox leen xorma ñëpp, waaye lañ leen di wax bu leen ko déglu. Ma wëlbatiku aw ci sëñ Abdoul Aziz, wax ko yónnentu góor gi, jóge fa ñëw ci Baye Abdoul Aziz Dabakh. Mu ne ma ñëw nga? Ma ne ko waaw. Gis nga sëñ Mansour? Ma ne ko waaw. Gis nga sëñ Abdou? Ma ne ko waaw. Mu ne ma la la sëriñ Mansour digal, dee leen jëfe loolu. Gis nga mbokk mi ma doon wax loolu, wuy dina boromam, Yàlla na ko Yàlla jéggal, yërëm ko. Waaye njëkk muy génn àdduna sax dañ koy yërëm. Fa tabarakallahu. Moo tax mbokk li ma jublu ci loolu moo di li am solo rek mooy dëggu. Dëggu ci pas-pas. Pas-pas nag biteewul, dafa biire. Xam ngeen luy pas-pas? Dëggu te Yàlla tax. Yàlla biteewul de, dafa biire. Teewul li muy nëbbu nëbbu nag moo nëbbu ba feeñ. Li muy feeñ feeñ moo feeñ ba far nëbbu. Wa huwa maakum aynama kuntum. Moo tax ku am ku mel ni Cheikh Mouhamadou Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waa subhanallah. Moo tax mbokk yi, ku am ku mel ne Cheikh Mouhamadul Mansour, dama naan toujours li xalifa bi di faral di wax Serigne Cheikh Tidiane Sy, ku am lu rëy dangaa war a rëy. Rëy ba nag ci jàppin wala gannaaw pas-pas bi, fa tabaarakallah. Kon bu ñu wooteelee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndigalam ak bëgg-bëggam, mu nekk mu daan ko fi def ak ñun, jëmmam moo làqu, waaye billaahi wallahi mi ngeen ñun ci tànt bi, mi ngeen ñun ci lépp. Li olof yi naan tey la Waalo gën a ay nitu Yàlla, Yàlla wax na ko ci alquran. Ku gàtt xel ku mel ni man rek mooy jàpp ne ñoom dañu dee. Déedéet, ñu ngi ci yeneen mission. Lu ñu manoon bi ñu nekk ndéeg ñun ci kaw suuf ci seen jëmm yu tedd yi, tey lañ ko gën a man, ndax amatuñu dara lu leen di baare. Adduna kaso la ci jullit, dafa xat. Kon bu ñu wooteelee yonent bi tàntal ko sallallahu alayhi wa sallam, war nañu waxtaane kan mooy sallallahu alayhi wa sallam. Waaye duñ ca àgg, nañ jël jëmm ju tedd ji di Cheikh Sidi Mouhamadunil Mansour, nga xamante ni dafa rey sallallahu alayhi wa sallam ba mu jeex takk ci léppam ak féppam, ci dundam ak dundinam. Kenn ci ñun umpulewul loolu ci liggéeyam, diggante ci ay jëfam, digganteem ak boroomam, digganteem ak i bokkam, te mooy mbindaa fanu Yàlla yépp, fa tabarakallahu, rawatina fi ko Yàlla boole ak ñi ko Yàlla booleel, rawatina digganteem ak boppam. Jàng, jàngale, jaamu Yàlla, yeete, gindee, fa tabarakallahu, tàllal loxo ndeyjooram. Waaw, dama naan ñaar ñi tax nañu ma gëm ni masuma weddi wërsëg, waaye tax nañu ma gën a gëm ni wërsëg am na, muy Alxaaji Abdul Aziz Dabakh ak Sëriñ Mouhamadul Mansour. Waaye seen loxo masul banku. Sëriñ Abdul Aziz Dabakh daan nañu wax ni su fekkoonte ni lii ñëw sama loxo yépp Dama ko yemale sama diggante ak njaboot gi. Kon juróom yi ëpp alal ci àdduna, duma génn juróom yooyu, waaye poste du lekk mandat. Buum gu ne Serigne Mansour dog na ko fii ci Sénégal ak fudul Sénégal. Te li ñu xamul moo ëpp ci biir xadra bi, ci biir njaboot gi, ci biir bokk yi, ci biir wëllëre yi, ci biir soppe yi, te wutu ci woon xàjj ak seen. Yow mi nga xamante ni soo ko rombee doo ko nuyu, boo ko rombee du moyu ko, sooy joxe doo ko jox, waxoo ci moom dara, yow la gën a mën a jox. Te loolu la Yàlla wax ak sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi noonu la daan jëfe. Bari na tey oto yu ngeen daan gis mu gaare, façon kilifa bu nekk wàcc ci, ci wàll yépp nag. Ñu ne ah, sëriñ bi de tey de tool yi dina neex wala nangam. Fekk na nekkete yoo, nekkete yoo. Waaye ci mbaaxam, ay yaram, ay tegginam, kersaam bu bari, fa nekk nit bu discret. Waaw, la muy jëflanteeg man ci loxoom bi, loxo bi sax du ko xam. Am na ci loo xamante ni xam ngeen bu baax sëriñ bi, mais buñ leen ko nettalee ñun en tant que njaboot te dund ko ak moom, da ngeen naan Sidi Ahmed mii kat, ah, li mu wax am na lu ciy dëgg, waaye dafay yokk, te fekk na lépp dëgg la. Muy lu mu dund ak ñun. Fa tabaarakallah, foo lu nit am problème, nekk ci jaaxle, booy dox di defi jéego ba dégg kàddoom, wala Yàlla baaxee la ba nga ni surtout ci xar kanamam gu tedd ga, day mel ne dañ la yenoon àddina yenn li. Mu ñëw ngay njëkk a gis. Ba noppi nag, Yàlla defaloon ko lu raw kasfu. Képp ku jóg jëm si ci moom, xam na ni yaa ngi ñëw, xam na li ngay wut si, xam na li la tax a jóg. Bari na muy man wala ku mu doon ci yéen, am loo ëmb war a ñëw imbil ko ko, waaye nga ñëw mu defal la ko na nga ko bëggee ba noppi ci sutura, mu ne la jógal ndànk dem. Moo tax ñu mel noonu, duma ni bu leen àdduna ñàkkee, ndax lu baax du wonniku. Te wax naa leen léegi li Yàlla wax ak ñun ci Alquranul Karim ci ay nitam. Ndegam nit ni man mooy dem ba man nitam, ba ñépp seedeel ko ko ne diw de ku fonk ay nitam lañu, aka man nitam, astemaak Yàlla ak kogam. Tey lañ fi gën a ne. Fa tabaarakallah, seen jëmm nag mën na làqu, waaye dara du leen ump ci njaboot, dara du leen ump tamit ci xadara bi ñu nekkoon, dara du leen ump loo xamante ni waru leen ump. Su ko defee kon gën a dëgëralaat pas-pas yi. Bu kenn ni Sëriñ Mansour mi fi nekkoon, ndax Yàlla dina wonniku, Yàlla du sancaan, Yàlla du toxu. Fa tabaarakallah. Te la Baye Abdou daan wax, léeg-léeg nga tudd mag mu baax, mu ne la minhum, ci mag ñi la bokk. Fa tabaarakallah. Gën a tënkuwaat, gëm ni xalifa bi mi ngi ci suñu biir, mi ngi ci suñu kanam. Lu tax ma wax loolu? Wax naa ko léegi Serigne Cheikh. Man manumaa gëm, man Sidi Ahmed, ne Serigne Mansour rek laa gëm, moom la ma Yàlla booleel ci sama wàllu àdduna, sama wàllu Yàlla, sama wàllu ëllëg, ma yaakaar ko ci. Yaakaar ba bu dëggoo ci yow, sa yaakaar du tas fii, du tas ëllëg. Manumaa gëm ni itam Xalifa bi rek laa bëgg, moom laa sopp, waaye li ma man ci moom ci samay cofeel ak sama gëm-gëm, manuma ko tey ci njabootam. Manuma gëm loolu, manuma gëm loolu. Sëriñ Mansour ay ne gox goxaat yi ak seeni conseiller jël nuyoo boobu ak ngërëm loolu ak cant loolu ci turu Serigne Cheikh ak njaboot gi ak bokk yi, teg ko ci loxo suñu mbokk, suñu soppe, monsieur le maire Alxaaji Isxaqa Diop. Isxaqa, bég nañu, kontaan nañu ci taxawaay yi. Ñu ngi gërëm, ñu ngi sant, te ku gërëmul xarab, waaye ñun Yàlla bu ñu xarab. Man lam yaskuri naasa lam yaskurillah. Nga nuyul ñu bu baax Abdoulaye Timbo, santal ñu ko ak mbooleem ñi leen di jàppale ak mbooleem autorité yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci Pikine wala ci goxi Pikine yi wala ci wër li wër Pikine. Fa tabarakallahu, amee fi ay service. Di nuyu sous préfet bi, di ko gërëm, di ko sant ci turu Serigne Cheikh ak njaboot gi. Di nuyu bu baax monsieur le préfet, di ko sant, di ko gërëm ci turu Serigne Cheikh ak njaboot gi ak bokk yi yëpp. Di ñaan nuyoo boobu mu sar dem ba ci Abdoulaye Daouda Diallo, ministre de l'Intérieur. Ñu sant ko bu baax, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla ak mbooleem directeur yi nga xamante ni ak chef de service yi ak agent yi nga xamante ni ñu ngi ci nekk ci corps bu tedd bii di police, ci seen taxawaay. Seen taxawaay tax na père de famille seen xel mën a dal, njaboot gi mën a circuler, bien yi mën a mucc. Ñoom itam Yàlla féete foofu, may leen promotion, dolli leen, defal jàmm ci barke yonent bi. Ñaan nuyoo boobu ak ngërëm loolu ak cant loolu mu sar dem ba ci mbooleem membre gouvernement bi, àgg ba ci Abdoulaye Boun Daouda Dionne di premier ministre, àgg ba ci président Alxaaji Macky Sall ak soxnaam di première dame ak mbooleem autorité yi leen di jàppale. Ñu ngi ñaanal itam président ak gouvernement, Yàlla dolli leen jàppale, Yàlla dolli leen aar ci turu Serigne Cheikh ak njaboot gi ak turu kilifa yiñ fi wuutu. Waaw, ku am sa kilifa danga koy ñaanal. Gis nañu yéeneem ak bëgg-bëggam ak taxawaayam. Waaw, kilifa nag doo ko jiital ba pare rek nekkoon na mbir mi sotti tey, ñu jariñoo ko tey. Réew du noonu. Waaw, réew du noonu, du doxe noonu. Citoyen bu nekk lay sa wareef danga ca war a ne ba ku ñëw fekk la ca. Su ko defee leneen loo bëgg nag nga soog a wëlbati ko waxtaan ak ñi nga ko war a waxal. Koo wax mi ngi ñaan jàmm, waaye jàmm dañ koy wootal, te kilifa itam dañ koy xormaal. Président du fowukaay, institution la boo xamante ni dañ ko war a ormal, dañ ko war a jàppale. Gouvernement mënul lépp. Léegi koo dégg mu ne la maa ngi def marche, maa ngi def sitting, aw ma liggéey. Sëriñu daara bi wax loolu, ilimaan bi wax loolu, keneen wax loolu, keneen wax loolu, mais ba noppi te lépp nag dañ koy jël ne président bi moo liggéeyul wala gouvernement bi indi beneen. Mën nañu gouvernement bu ñu indi tey, ëllëg ñu jële la fi indi beneen. Kañ la àddinay baax? Nañu delloo ci xel yi te wax bu ñuy wax di jëf mu ànd ak yar ak teggin ak ndalte. Mbokk yi, kenn ci ñun bëggul sa nawle ni yow ñëw joxañ la mbaa mu bëmax sa bopp, rawatina koo xamante ni kilifa la. Yàlla mooy joxe nguur. Kon Xaaji Makki, Maam Ousmane Sy Dabakh Sy. Kon président Macky, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm ci ay taxawaayam, ci ay yéeneem, ci ay bëgg-bëggam ak projet yi nga xamante ni Am na ko ci réew mi, Yàlla na ko àggalee jàmm, te lépp luy moyen Yàlla na ko Yàlla lugatal teg ko ci loxoom. Réew mënul ñàkk opposition, waaye dama mës a dégg ci Baye Abdou Aziz Dabakh mu wax ni baatu alternance, Sëriñ Abdou Aziz Dabakh moo ko njëkk a tudd ci làmmiñam. Boobu Abdou Diouf moo fi nekk. Lii may wax 81 la wala 82 wala 83. Coow xaw a am. Góor gi ne Xaaji Malick, Sëriñ Maodo doom ne ko: man de li ma gis ci réew mi, ñiy gouverner dañu amee ñaari orange, ñi ci opposition bi amee ñaari pomme. Ñiy gouverner bëgg nañu pomme, ñiy opposé wu bëgg nañu orange, te kenn ku nekk jël benn jox sa morom, jàmm nu ñooy. Di ñaan tamit fa tabarakallahu syndicat yi ak autorités yi ñu bokk toog waxtaan. Gis ngeen responsabilité du tuuti, te lii ñu tudde ay audit ci àdduna, wallahi audit jibagul, ndax ñun ñëpp Yàlla daf ñuy audité waat ëllëg. Bay bu kenn jiital sa bëgg-bëggu bopp, nañu jël bëgg-bëggu réew mi ak askan wi jiital ko, séq taabul waxtaan ci yar ak teggin ak jàmm, jàmm na ñooy. Waaye état kenn du xëccanteeg moom fa tabarakallahu. Li tax ñu sañ a wax lii tamit, dañu fekke ba tey Sénégal am problème, Cheikh Abdoul Aziz Dabakh woote, moo xam ci élèves yi la, moo xam ci étudiants yi la, moo xam ci syndicat yi la, moo xam ci lu mu mënti doon, wax te Yàlla tax. Kon loolu du fi jóg. Suñu kilifa gii woote woon lii, sant ñu, ñu sax ñu ko woote, di Cheikh Mouhamadul Mansour, gis ngeen taxawaayam ci bëgg jàmm, ci woote jàmm. Lépp luy devoiram ci réew mi, rôle bu mu ci war a jouer, jouer na ko, joxe alalam, joxe léppam, ndax rek ndalte mën a am. Kilifa gu ñu yaakaar, kilifa gu baax, noonu la war a mel, noonu la war a mel. Kon jàmm jooju ñuy wootal te insha Allahu taala jàmm daf fii am. Léeg-léeg nga dégg nag ñi mel ne man naan ñu ngi naan Sénégal jàmm daf fii am ndax mag ñi fi tëdd. Boo demee Irak ay yonent fa tëdd, te Irak toj na, Syrie noonu, Égypte noonu, Tunisie noonu. Mais Sénégal du Irak, Sénégal du Tunisie. Li Serigne Cheikh Tidiane Sy wax nee na Makka mën nañu gën ay magi démb, waaye magi tey ñoo ko gën la ñëpp. Réew maam Cheikhul Khadim tëdd liggéey fa ba wàcc liggéey, maam Cheikh Al Hadji Malick noonu, maam Limaamu noonu, maam Cheikh, njabootu maam Cheikh Saadu Abi nekk fi di ahlu bayti rasul, maam Amari Ndaak Seck noonu, fa tabarakallahu, maam Alhaji Abdallahi Ñas noonu, maam Cheikh Alhaji Omar njabootam, kenn mënul tudd ñëpp. Waaye ca dëgg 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 nañu wax yiw te tàllal yaakaar yi jëme ci Yàlla. Yeew réew mi yaakaaru na Sénégal nag kenn mënu ko yàq. Nit daf fi yàqoo, waaye kenn mënu ko yàq, ndax suufu Sénégal dañ ko mooñaale ci ijaaba ak xabul, te Yàlla nangu na ko ba pare, insha Allahu taala. Kon nañu joxante loxo xol rek, xoolante bëtu xol, li ñu bëgg Yàlla defal ñu ko. Bi ci des ci la ñuy tëje suñu kàddu moo di ci barke Cheikh Mouhamadul Mansour al Khalifa, boroom daara yi, fa tabarakallahu, ñu ngi def tawassul bi mahdi fadlihi wa juudihi wa karamihi. Moom mooy xam nag fa muy tibbee ak fa muy jaar.
Moo fa joti, ñun joti wuñ fa. Képp ku fi teew, Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Waaw, Mansour, ma sëriñ Maam Ousmane bu Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz nee na góor gi daf ni sëriñ Mansour, Mansouru sal ma chita tu'ta wala taxaf sawba zamani wa sawbatal xirmaani wa sawlatal xirmaani. Yow Mansour, loo bëgg laajal, loo laaj ñu jox la. Moo tax li mu daan wax léegi nga ñëw mu ne la damay branché prise bi mbaa ma dindi ko. Am na ñu ci daan waxantu di ree, ku mu branché xam nga ni branché na. Ak a cee gaaw, ak foo mën a nekk nag, ak foo mën a nekk. Waaw, waaw, nitu Yàlla day dem ba àgg foo xamante ni bu kafee sax Yàlla accepté na ko, bu nee waaw Yàlla ni waaw, bu nee déet Yàlla ni déet. Àggoon na ci cër yooyu. Fa tabarakallahu, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waaw, góor gi nee na ko bil ilmi wa taalimi fuqtum gayrakum, ci xam-xam, ci jàngale ak xamle ak tabe ak nangoo. Xamuloo ni nit dina tabe te du mën a joxe. Tabe du ni rek man si Ahmad ma làmbu léegi génne ne xaaj dut kenn am. Déedéet. Tabe, ku tabe léppam dafay sell, léppam dafay rafet. Waaw, joxe milliard ak jox ak du dara ci yow. Waaw, ñi tabe dëgg te Yàlla tax dañuy joxe rek, waaye nag Yàllaa leen di remplacer. Fa tabarakallahu, mooy kanzal ghina. Xamu leen ni mbokk yi, fii ci réew mi amul établissement bu ñuy tuddee trésor public, wala déet? Am na. Mais jullit bu ne tamit am nga trésor bu la Yàlla defal, rawatina taalibe Cheikhuna Tidiane, kuy sàqami salaatal fatihi, laa ilaha illa Allah, astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, jawharatul kamal, dépense waratu la të. Soxla àdduna jarul tëju ci néeg, jarul dugg xalwa, déedéet, wallahi jaru ko. Liy faj soxla bi mi ngi sa kanam. Xëy na dafa am xijaab yi dox sa digganteeg moom, ay mur wala ay rideau, waaye boo melee ni nga war a mel, def li nga war a def, doo yendoo soxla, doo ko gontoo, doo ko fanaanoo, te boo deewee dem aljana. Ñi fi teew ñéppay dem aljana, insha Allah. Waaw, waaw. Yàlla du maye di nangu, insha Allah. Yàlla du maye di nangu. Waaw. Sëriñ Maodo Sy bu Alxaaji Abdul Aziz lay dégg mu ne rafet njort ba dugg aljanna moo gën nga ñaaw ko. Léeg-léeg sama mbokki waaraatekat yi, aljanna boo fa duggee jaan jalay laxasu, Yàlla malaaka mi daf lay dóor, daf nañ wax yiw. Ñay dugg aljanna, Yàlla na Yàlla boole ci kuréel boobu. Ñu ngi gërëm bu baax service d'ordre bi, di leen masawu, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku seen ñaan. Njaboot gi amee organisation bi tamit, ñu ngi leen di gërëm ci turu sëriñ bi, di leen ñaanal Yàlla, di leen sant bu baax a baax a baax. Yàlla bu fi kenn jógee delloowaale aajo bu Yàlla namu la faj, feebar bu Yàlla namu la wéral, looy yóotu te Yàlla jotalu la ca. Waa presse bi, moo xam presse écrite la, ñi amee rajo yi, rawatina télévision yi, fa tabarakallahu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm ci turu sëriñ bi ak njaboot gi, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Dafa mel ni waa RTS ñu ngi fi, Tivaouane TV ñu ngi fi, ak Mourchid TV, fa tabarakallahu. Kon Asfiya yi, waa Asfiya yi tamit ñu ngi fi. Ñoom ñëpp, yal na leen Yàlla fayal boppam, doon leen sàmm te yombal seen liggéey ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dañu wax ni nag gàmmu Serigne Ousmane Kayre mi ngi nekk le 17 mai ci Pikine ñetti mbaar. Gàmmu Serigne Ousmane Kayre le 17 mai à Pikine ñetti mbaar. Wax nañ ni itam conférence daayira Mutahabina Fillahi Cheikh Tidiane Ndaw le 6 juin, 6 fan ci weeru juin 2015, Caaroy Gaar, Tëli Maam Jaara. Animation ba Alxaj Dut Kend ak njaboot gi ñoo koy def. Conférencier bi Serigne Habib Sy. Am na journée sopp Dabakh bu Serigne Ousmane Sy Abdoul Aziz Dabakh di jiite ci foire ba CICES le 17 mai. Gàmmu Alxaaji Idrissa Ba ci laa doon waaj a ñëw léegi. Ban date la Idrissa? Le 12 juin. Ren lay am 30 at. Xaaji Idriss, jërëjëfati ci turu Serigne Cheikh ak njaboot gi. Ñëpp a ngi lay sant, rawatina waa daara ji, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, di sàkku sa ñaan. Yal na Yàlla dolli sa xéewal ak sa sutura ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Def nañ fi tamit conférence Serigne Sidi Ahmed Sy bu Seydi Jamil, waaye date bi la ñu deful, le 23 mai incha allahu taala. Gannaaw loolu, waaw, daayiratul abraar di gàmmu suñu sëriñ fa tabarakallahu Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin le 2 mai la. Conférence bu Maam Malick bu Sëriñ Mouhamadul Mansour le 9 mai la. Ñu ngi ñaan mbokk yi yooyu ñu fi tudd yépp, ku amul ngànt nga teew ci. Gàmmu Alxaaji Youssou Touré le 16 mai, le 16 mai incha allah. Waaw, gàmmu suñu mbokk, suñu sëriñ, di suñu goro Thierno Dem Sébikotane le 30 mai, moom itam ñu ngi koy yëgal ñëpp incha allahu taala. Ñu ngi niñ ko limee woon nag, waxtu wi xat na fi mu nekk. Mbooleem ku def sa ñaan ci bés bi, wala sa wërsëg, wala sa doole, wala sa man-man, wala sa xalaat, yal na ko Yàlla nangu, ful ko te fayal la boppam ci barke Seydina Muhammad. Ba ci ñi jóg def ay jéego, dagg seeni soxla ñëw, yal na Yàlla faj seen aajo fa tabarakallahu. Jigéen ñi, jërë ngeen jëfati, yal na ñu leen Yàlla fayal. Ni ma koy waxe toujours, jigéen cëram dafa rëy ci diine, ndax suñu ndey sittuna Xadija radiyallahu anha mi yonent bi dëkkoo woon sallallahu alayhi wa sallam, demoon na ba am garaatu léeg-léeg Jibril ñëw ne cëpp jóge ci suñ boroom nuyu yonent bi, yonent bi fay ko ne ko ndax aaya nga indi wala atte? Mu ne ko déedéet, sa boroom nee na nga nuyul ko sa soxna su baax soosu ci biir di Xadija. Kontaan na ci moom ne këram ma ngi koy xaar ci aljanna. Kon Xadijaat yi ñu ngi nii toog, li bàyyi Sëriñ Babacar Sy dégg naa daan wax, ñoom de lu ma santaane ñoo ca man, te itam duñ ma lëjal ci laaj ma ijaaza wala xëccoo imaamatu. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ñi nekk ci néegu sëy, yàlla na leen fa Yàlla doole saxal, jubale leen ak seen borom kër, may leen seen ngërëmali borom kër, may leen fa njaboot te barkeel njaboot gi. Ñi amul borom kër yi, balaa déwén wala buñ fi jógee rek, yàlla na leen Yàlla may borom kër yu baax. Ñi bëgg njaboot, yàlla na leen ko Yàlla may. Suñu njaboot yi nekk biti réew, buñ leen di fàtte ci ñaan. Gis ngeen jamono yi, fan yi ñuy dund, immigré yi dem ci gaal yi, waxuñu kenn bu mu tukki. Tukki rek déjà am sa ay këyit yu normal, aw fi nga war a aw dafa metti, rawatina yoon yu demee noonu.
Rawatina yoon yu demee noonu. Te mbokk yi, parents yi nga xamante ni, waajur yi nga xamante ni dañuy xam ni seen njaboot ci gaal la ñuy dugg, ñu nangoo sacrifié wu, jaay seen takkaay wala seeni alal pour xale boobu mën a participer, ñu mën ko jël ci gaal gi. Man d'accord ma ci loolu. Demal wuti, kenn du ko forcer sa njaboot. Sabab lu ñaan, li ci des nga bàyyeek Yàlla. Waxuma li am bu yàggul di 800 personnes yi nga xamante ni dañu diig jóge Libye, ñu embarqué leen, ñu war a dugg Italie wala Europe. Mais diggante bi gaal yi xewee ba léegi, li des ci géej gi diggante fii ak Espagne, kenn xamu ko. Ñun xam nañ ci dara, ndax fu ñu toll ñu ngi tukki. Tukki nag baax na, mais daal yàkkamti yàqule. Waaye du tee te àll bi dafa metti léegi, mbokk yi, àll bi dafa metti. Buñ di fàtte njaboot yi nekk bitim réew, Yàlla dundal leen, aar leen te yombal seeni mbir, jubale leen ak nañu fekki. Xool leen Afrique du Sud, li fa xew fan yi. Population ba ci seen bopp ñooy jóg di seet gan ñi, nangu seen alal, di leen rey. Te pourtant ñoom ba ñu mënagul loolu, ku taxawoon di leen jooyal? Nit moo lëndëm. Ñi fi nekk bëgg a tukki, yal na Yàlla yombal lépp ba ñu mën a dem. Ñiy jàng, yal na ñu réussir, moo xam ci daara yi la wala ci école yi. Encore une fois, di ñaanaat, di ñaanaat syndicat yi nga xamante ni ñoo ŋànk mbiru njàngale mi, di leen ñaan en tant que Sénégalais, citoyen sénégalais, ñu fexe rek ba di ñaan autorités yi tamit ñu bokk toog waxtaan rek, Yàlla defar lépp. Fa tabaarakallaahu, Xaaji Dut Kenn ak njaboot gi, ñoom Xaaji Rawxaan, sëriñ baa ngi leen di nuyu, mi ngi leen di ziyaara, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di ndokkeel. Yàlla bu mu nekk suñu mujj daje. Ku fi jógee, Yàlla na la Yàlla wan firnde ci ne nangul na la teewaay bii nga teewoon, fajal la sa aajo yëpp, wéral feebar yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hada wa billahi tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Sëñ Cheikh, ñaanal, ñaanal. Nangu leen ñaan, sëriñ baa ngi ñaan, nangu leen ñaan. Sëñ Cheikh, jërëjëf si, ndokkal sëñ Cheikh, ñu ndokkeel. Jërëjëf si, jërëjëf. Ndokk sa wàll, ndokk sa wàll. Amin, amin, amin si, amin. Kontaan nañu.